Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi a'uzu bika min hamazati shayatin wa a'uzu bika rabbi an yahdurun. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ginnaaw ba nu sante Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, julli si yonentaam yu tedd yi, Seydina Limaamu Laay Almahdil Muntazar, Seydina Isaa Ruuhu Laay alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi nuyu di ziyaar suñu xalifa Chérif Abdoulaye Thiaw, xalifatul aam li taifati Laayeen. Yàlla suñu Borom dooleel ko te dëgëral ko, Yàlla suñu Borom sàmm ko. Di ñaan tamit njabootu Seydina Limaamu alayhi salaam, Yàlla suñu Borom bàyyi leen suñu kanam, doole leen xeewal, doole leen teraanga. Di ñëw si suñu waxtaan bi weesu, ñu ngi nekkoon si 10 mbir yi nga xamante ne nii bokk na si li sabab jafe-jafe yi àdduna bi, bokk na si li sabab tamit ñaan yi tëw a nangu. Ñu ngi nekkoon si bi si njëkk mooy xam nañu ne Yàlla am na, waaye joxuñu ko li mu moom. Waaye ñaareel bi mooy xam nañ ne yonent bi Yàlla moo ko yónni, bëgg nañu ko, waaye ay sunnaam jëfewuñu ko. Si foofu la ñu tolloon si li nga xam ne mooy ay sunnaam. Kon ñu daal di egg rek si sunu waxtaan bi nga xam ne moom moo weesu woon. Li nga xam ne nag moom la yonent bi indi alayhi salaatu wasalaam, di Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaam, muy ay sunnaam, mu nekk loo xamante ne laayeen bu nekk war nga see fexe góorgóorlu sa kéemtu lay kàttan si sunna yi. Te lépp, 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 lépp pour si déggoo la ak boromam, ndax mi si Alxuraanul Karim dafa wax ne masalan zikrullahi qabla salaati, tudd Yàlla ba mu riir door a tàmbalee julli. Seydina Limaam moo ko santaane, moo ko jàngale, mu nekk loo xamante ne nii lu Alxuraan la, ndax Alxuraan dafa wax ni wa qulu linnaasi xusnan wa aqimu salaata wa aatu zakata summa tawallaytum. Alxuraan dafa ne na ngeen wax wax ju rafet, na ngeen wax wax ju rafet ba noppi daal di taxawal julli, génne asaka. Waaye nag summa tawallaytum illa qalilan, dafa am ñoo xamante ne dañoo lànk loolu, def ñu ko ba mu des lu tuuti ñoo koy def. Waaye loolu Seydina Limaam moo ko santaane, ndax amul benn kàddu bu gën a rafet baatub laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Moo tax Seydina Limaam mën a yëkkati leen baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne moo gën a rafet si kàddu yi ba mu riir, ngeen door a taxawal julli, te bu ngeen jullee ngeen génne asaka. Génne asaka bi tamit jàngaleem ak nu ma ko sunnaam si génne asaka dafa bokk sax si lu ñu Alxuraan taggee ñun waa kër Seydina Limaam. Alxuraan daf ñu say tagg ni ñu koy génnee, Alxuraan daf ñu si tagg, ndax boo demee si suratu Muhammad si aaya bu mujj bi, sunu Boroom dafa wax yonent bi ne ko ha antum haulaay tud'awna li tunfiqu fi sabilillah fa minkum man yabxal wa man yabxal fa innama yabxalu ala nafsihi wallahu alganiyu wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qawman xayrakum summa la yakunu amsalukum. Sunu Boroom mu ne yonent bi waxal sa gaay yi ne leen da nga leen sant pour ñuy génn asaka, ñu lànk. Tudd aw na li tunfiqu fi sabilillah, waaye fa minkum am na si ñoom man yabxal, ñoo xam ne dañoo nay bañ a génn asaka. Waaye wax leen na leen ku si nay tamit, wallahul ganiyu wa antumul fuqara, man Yàlla maay ki oomal, ñoom amuñu dara. Waaye wa in tatawallaw, suñu lànkee bañ a génn asaka dem, man Yàlla am naa fulla gu toll ni yastabdil qawman xayrakum, dina leen remplacer. Am naa ñeneen i nit ñoo xamante ni dinaa leen remplacer ak ñoom, summa laa yakunu amsaalukum, ñoo xam ne bokkuñu sax ak ñoom, duñu seen sax seeni moroom. Ndax ki nga xam ne kat dañ koy génneloo asaka at ba at muy lànk, ki nga xam ne dafay génne asaka weer ba weer, wax dëgg Yàlla, wala bis bu ne loo am nga génne si asaka, wax dëgg Yàlla kooku doo moroomam. Waaye bi suñu Borom waxee loolu ne suñu lànkee am na ñeneen ñu ma leen di remplacer, saxaaba yi si bopp ñoo ko laaj. Li may wax boo demee si tafsir Ibnu Kasir di nga ko si fekk, bëri na si téere tafsir yi mu nekk. Saxaaba yi dañ ko laaj na ko waa ñan la Yàlla di wax ne ñun suñu bañee lànk bañ a génn asaka, suñu Borom dinañu remplacer ak ñoom, ñooñu ñan la? Mu ne fekk Salmaan mi ngi toog, mu jël loxoom bu tedd bi jël teg ko si loxo Salmaan. Salmaan di koo xamante ni der bu ñuul kukk la yoon. Mu ne ko ñi may wax seen der dafa ñuul kukk, nii la ñu mel nekk si axiru zaman, si mujjug jamono. Kon ni nga xam ne moom la ñu Seydina Limaamu sant ñu koy génnee asaka, loolu bokk na si suñu Borom tagge, ndax Seydina Limaamu dafa wax ne laayeen bi lépp lu mu am rek, lu mu liggéey rek, bu da même bu ngoon jotee sax mu dajale ko Daal di si génne asaka. Bu weer deewee, bu fayee ko, génne si asaka. Waaye boo seetloo aaya bi, dafa ne suñu lànkee dinaa leen remplacer. Waaye boo demee si aaya bu njëkk, mu ne wa xuulu linnaasi xusnan wa aqimu salaat wa aatu zakaat, dafa ne summa tawallaytum, da ngeen a lànk. Fee mu ne su ngeen lànkee ma changé leen, waaye fii nag mu ne da ngeen a lànk ba mu des tuuti ñoo koy def. Kon boobu war nañoo xam ne kan changement boobu Yàlla doon junj, doon wax, kon def na ko, am na ko. Ndax fee dafa ne su ngeen lànkee, mais fii dafa ne lànk ngeen ba mu des kuréel bu tuuti. Kon kuréel bu tuuti boobu nga xam ne ñooy wax wax ju rafet, ñooy julli ba pare di génn asaka. Kon kuréel boobu mooy kuréel Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi koy dolli di ko sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te tudd Yàlla door a julli, wala nga julli ba noppi door a tudd Yàlla, ba tey Alquran la. Ndax sunu Borom mu ne fa iza qadaytumu salaata faskurullah. Sunu Borom nee na si Alquran, su ngeen jullee ba noppi, faskurullah, mu ne tudd leen Yàlla. Muy Alquran bu leer nañ, fa iza qadaytumu salaata, su ngeen noppee si julli gi rek, si saa si rek mu ne faskurullah, tudd leen Yàlla, sikkar leen. Te sikkar boobu, julli ba noppi tudd Yàlla, sikkar, maa ngi fàttaliku 1997, maa ngi demoon Casamance, dëkk bu ñuy wax Cap Skirring, si jamono xeexu rebelle yi, bi nga xam ne jamono boobu la xeex bi gën a tàng, gën a métti. Benn àjjuma ma dem si benn juma. Bi ñu jullee juma ba noppi, bi ñu sëlmalee rek, juma ji yëpp dañoo àndandoo daal di wax laa ilaha illallah ñetti yoon, julli si yonent bi ñetti yoon. Fi ma toog ma daal di jaaxle, ma ne waaw, lii man maa ngi ko bàyyi Dakar, Seydina Limaamu santaane ko, waa Laayeen di ko def. Tey ma ñëw fii Casamance, gis juma bi lumb ñu koy def. Ma ne lii moom du ma bàyyi mu sedd, damay dem si imaam ma laaj ko ko. Waaye fi ma toog ma yàqamte yàqamte ba gis benn góor, ma laaj ko ko. Ma ne ko waaw, man damaa gis lu ma jaaxal léegi, bi ñu sëlmalee jumaa ji ñëpp dañoo ànd tudd Yàlla ñetti yoon, julli si yonent bi ñetti yoon. Mu ne waaw, boo gisee ñu koy def, Casamance dafa yëngu, xeex bi dafay metti, jàmm dafay manqué. Waaye mu nekk loo xam ne lii nag bépp place boo koy def foofu jàmm rek moo fay am. Fépp foo saa boo jullee ba noppi def laa ilaaha illallaah ñetti yoon, julli si yonent bi ñetti yoon, góor gu mu ne foofu jàmm rek moo fay am. Dañoo bëgg si Casamance gi jàmm nag moo tax ñu koy def. Ma ne kon beneen xéewal la tamit mi ngi noonu. Jërëjëf Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Yonent ay njàngaleem rek la am, sunnaam la am. Góor gi wax ne nit nag, yonent nag, soo ko bëggee, soo ko gëmee, li mu santaane da nga koy def, ay sunnaam da nga koy def. Te bu ñu nee kër noonu Mamadou Ñaan moo neex, kër ga li tax mu neex du añ ak reer ak ndékki. Ndax kër goo dem am na añ, kër goo dem am na reer, kër goo dem am na ndékki. Waaye la tax ñu ne kër ga moo neex mooy la sa gannaaw añ ya, la sa gannaaw reer ya, muy dessert bi, te loolu du farata. Kon ay sunna si la ñuy rawantee. Kon li ñu Seydina Limaamu indil alayhi salaatu wasalaam, ñun si la ñuy rawee waa jamono. Bu ko defee ñetteel bi, ñoo ngi woon si ñaari point bi. Ñetteel bi mu ne leen bokk na si li tax jafe-jafe jamono yi ak ñaan yi tëw a nangu, mu ne leen jullit ñi ñi ngi jàng alxuraan guddeeg bëccëg, chaque jour ñi ngi jàng alxuraan, fu ñu toll ñu ngi koy jàng, waaye nag appliqué wuñu ko. Ñàkk application boobu nga xam ne appliqué wuñu alxuraan te di ko jàng rek sans appliqué ko, loolu bokk na si li indi jafe-jafe si àdduna bi. Tey ma wax la si loo xam ne rek tey ji alxuraan dafa santaane nañ koy appliqué, waaye man de mosuma gis koo ko appliqué fii si réew mi, gisaguma ko bokk. Alxuraan dafa wax ne nit soo amee soxna, ngeen dem ba am jafe-jafe, nga wàcc ko, maanaam nga fase ko. Soo ko wàccee, bul ko génne si kër gi, bul ko génne si kër gi. Iza talaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna waxsul iddata wala tuxrijuhunna min buyutihinna. Mu ne su ngeen amee soxna ngeen wàcc ko, bu mu génn kër gi, na idda bi na ko defee si biir kër gi. Ba pare wëlbatiku ne ko jigéen ki, yow tam bul génn. Xam nga loolu wan na ne loolu ñor na ko. Mën naa wax waa ji rek bul ko génne ba noppi yem fa, mais dafa ne waa ji bul ko génne ba noppi ne soxna si yow tam bul génn. Waaye loolu tumuranke na lool tey si jamono. Nday tey man de gisuguma nit koo xam ne wàcc nga sa soxna bàyyi ko si kër gi mu defee 3 weer si biir kër gi, te loolu alxuraan moom moo ñu ko sant. Tey am na jigéen ñoo xamante ni sax soo leen ko defee Ñoom seen bopp sax ñoo njëkk na duma la fi toogal, dañuy dem. Waaw, bokk na tamit ba tey si li nga xamante ne nii ay sunna la, li nga xamante ne ni itam Alxuraan dafa wax ne allazina aataynaahumul kitaaba, ñi nga xam ne tey dama leen a jox téere bi. Kon ay juddut lay wax, allazina, gaa yi nga xam ne aataynaahum kitaaba, dama leen a jox téere Alxuraan bi, yaarifunahu, ñu xam téere bi, kama yaarifuna abnaahum, comme ni ñu xamee seeni doom yi, ni ñu mokkalee seen doom yi, noonu la ñu mokkalee téere Alxuraan bi. Waaye Alxuraan nee na wa inna fariqan minhum, am na ñenn si ñoom ñoo xam ne la yaktumuuna al xaq, dinañu nëbbi ji dëgg. Bis dina ñëw rek, dëgg ñëw rek, ñu nëbbi ko, ñu nëbb ko. Waaye suñu Borom ne alxaq, dëgg googu ñuy nëbb nag, min rabbika, sa dëggug borom la. Fala takunanna, bu leen bokk yi ngal la yéen, minal mumtarina, si ñi nga xam ne ñooy nëbb dëgg googu. Kon ñu ngi woon si ñetteelu point bi. Ñeenteel bi mu ne leen kat, ah, yéen a ngi lekk meññeente fi Yàlla yi. Sunu Borom mi ngi leen tàggatal ay ñam ngeen koy lekk, waaye nag du ngeen ko remercier, du ngeen ko sant si loolu. Nit ñaa ngi lekk, waaye du ñu sant Yàlla si li nga xamante ni moom leen sunu Borom xéewale. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaam dafa mos a toog di xool li nga xam ne moom la ko Yàlla defal lépp, mu ne da koy sant. Moom yonent Yàlla Moussa mu ne man, ah, man Yàlla def na ma may yonent, Yàlla def na ma ma bokk si ma bokk may wax ak Yàlla sans intermédiaire, ba tuddee ko kalimullaahi, kiy wax ak Yàlla sans intermédiaire, defal ma loo xamante ni bëri na doomu aadama yu ko amul. Yonent Yàlla Moussa toog nag ne day sant Yàlla, waaye fi mu toog, sant bu mu jël rek daal di koy xeeb, sant bu mu yëkkati daal di koy xeeb. Ba mu yàgg mu ne xaaral ma dem si sunu Borom mu jox ma sant gu rëy gu ma ko sante. Ba mu yéegee si doj ba ne sunu Borom dama bëgg nga jox ma cant gu rëy gu ma la sant. Sunu Borom ne ko maarifatuka li zalika shukrun. Yow Moussa, nee nga maa la def nit, def la yonent, jox la ay cër, jox lay tànk, jox lay loxo, jox la lépp, ba noppi di wax ak yow sans intermédiaire. Sunu Borom ne ko xam gi nga xam ne man maa la ko defar rek, loolu rek sant la, doy na ma sëkk. Kon loolu si sant Yàlla la bokk. Waaye jamono bi nag am na tey ñoo xamante ne nii lépp lu ñu am rek dañuy yaakaar ne seen njàmbaar moo leen ko may, wala dañuy yaakaar ne diw moo leen ko jox, ba tax duñu sant Yàlla. Tey sant Yàlla dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a kawe, yi gën a foor, ndax yonent bi wax na ne awalu man yudaa ilal jannati alxaamiduun allazina yaxmaduuna Allaha fi sarra wa dara. Yonent bi alayhi salaam nee na ëllëg yowmal xiyaam, bu ñu taxawalee jaam yépp, mu ne ñi ñuy njëkk a woo tête de liste, awalu man yudaa ilal jannati, ki ñuy njëkk a rappel ne kaay leen dugg aljana, mu ne alxaamiduuna, mooy sant ko Yàlla yi, ñi nga xam ne dañuy sant Yàlla ci bànneex, sant Yàlla ci naqar. Te nabi dellu wax ne inna afdala ibadillahi yowmal xiyaamati alxamaadoon. Nee na jaam yi gënal sunu Borom ëllëg yowmal xiyaam mooy ñi nga xam ne dañuy sant Yàlla. Te Alxuraan nee na wa xalilun min ibadi sukur, tuuti nit ci samay jaam yi ñoo may sant, tuuti ñoo may sant samay jaam. Kon bu Yàlla dogale ñu gëm Seydina Limaam alayhi salaam, ñuy julli di tasab di def alhamdulillahi rabbil alamin li mu néew néew, di sant Yàlla 500 yoon ci bis bi, kon mën nañoo wax ne ñi tuuti ñoo ngi di Yàlla wax ne ñoo koy sant, ñun ci lañu bokk. Te baatu sant juróomi araf la, baatu alhamdu rek juróomi araf la. Kéemtaan bu rëy ma ngi ci nekk, ndax juróomi araf yi nga xam ne moo nekk ci baatu alhamdu, muy alif, laam, xaa ak miim ak deel. Boo seetloo ci Alxuraan 114 saar yëpp, juróomi saar a ngi nii yoo xamante ni mi ngi commencé alhamdu, mi ngi commencé sant. Saar yooyu bi ci njëkk muy Fatiha, boo nee bismillahi rahmaani rahim yaa ngi si teg alhamdulillah. Ñaareel saar bi yaa ngi si suuratu An'am, al am boo ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal ardi. Ñetteelu saar bi yaa ngi si suuratu Kahfi, suuratu Kahfi boo ne bismillahi rahmaani rahim ne alhamdulillahi lazi anzala ala abdihi alkitaaba. Ñeenteelu saar bi suuratu Saba'i, boo ne bismillahi rahmaani rahim ne alhamdulillahi lazi lahu ma fi samawati. Juróomeelu saar bi muy suurati Fatiri, suuratu Fatiri boo tàmbali boo ne alhamdulillahi nga ne fatiri samawati wal ardi.
Waaye mi ngi tëjee tamit juróomi aaya yoo xamante ni seen aaya yi mujj, juróomi saar yoo xam ne seen aaya yi mujj Yàlla mi ngi ko tëjee ak baatu xamd. Kon mi ngi tëjee, mi ngi ibbee juróomi saar baatu xamd, waaye mi ngi tëjee tamit yeneen juróomi saar yoo xam ne baatu xamd la ko tëjee. Juróomi saar yi mujj yooyu, bi ci njëkk mi nekk ci suuratu Isra, aaya bi mujj mu ngi na wa qul alhamdulillahi lazi lam yattaxis waladan. Ñaareel aaya bi mi ngi ci suuratu Naml, ci aaya bi mujj wa qul alhamdulillah. Ñetteel aaya bi mi ngi ci suuratu Saafaati, walhamdulillahi rabbil alamin mooy aaya bi mujj. Waaye ñeenteelu aay saar bi tam muy suuratu Zumar, ci aaya bi mujj wa qiila alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye juróomeelu saar bi mi ngi ci suuratu Jaasiya, fa lillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbul ardi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di joxaat di daje beneen yoon, ñu waxtaan bi siwit lay doon ba bii di ñëw ñu eggal suñu waxtaan bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bay gaaral suñu yonneen sanga